Ñu ñëw nag ci Imaamul Busayri. Nee na mbaax gii ngeen ko xamee, soxnaam yi di ñu ko nettali, saxaabaam yi di ñu ko nettali, boroom xam-xam yi di ko jàngale. Imaamul Busayri mu ne yonent bi daa màggaale ak moom. Ci ndawam la fexe ba miinal boppam jaamu Yàlla. Ci ndawam la fexe ba miinal boppam di wéet di tudd Yàlla. Bàyyiwul bañ yónni ko mu door a doon jaamukatu Yàlla. Bàyyiwul bañ yónni ko mu door a doon kuy wéet di tudd Yàlla. Waaye ci ndawam la commencé di jaamu Yàlla, di wéet di tudd Yàlla. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaa.
Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaa.
Mu ne alifa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Miin na mu moom yonent bi, def na ba miin an nuska jaamu Yàlla, wala ibadata ak jaamu Yàlla. An nusk ñu ngi koy faral di wax ci jaamu Yàlla ci lu ñuy renti, waaye fii di ciy jublu jëmmi jaamu Yàlla. Bu ko indee ba pare indiwaat al ibada, Seydina Cheikh ma ko tafsir mu ne atfu boobu lil bayaan la, atful bayaan la, leeral nusku bi mooy lan. Mu ne al ibada mooy lépp loo mën a tudd di ko tuddee ak jaamu Yàlla. Yonent bi ci ndawam la ko miin. Entre parenthèse, Baye Ousmane radiyallahu anhu suñu waajur mu ne seen baay sëñ Aliou Cissé moo laan leen di yar ci seen ndaw, di leen jaamuloo Yàlla, di leen jaamuloo Yàlla. Buñ naree sonn mu ne leen li tax ma leen ci sonal mooy dama bëgg ngeen xam ne jaamu Yàlla duñ ko man, mais dañ koy miin, wala duñ ko mat, dañ koy miin. Soo tollee ci ndaw ne du ma dem ca jàkka ji julli ci, soo tollee ci ndaw ne du ma dem ci géew wasifa yi, soo tollee ci ndaw ne du ma dem ci jotaayu xam-xam yi ndax ndaw laa folaatal. Fa nga tollee ci war a dem jaamu ji Yàlla, fooy xamee loo jaamoo Yàlla? Maanaam boo ne damay bàyyi ba mat ko, soo ko matee tamit ñàkk koo miin mooy tax doo ko mën a def mu rafet. Léeg-léeg nga dugg ci jàkka dend ak kook toogin wa rek, wax dëgg Yàlla dalay xaw a tiital. Mu wóor na ne façon toogin yu ñaaw yii am na ñu koy toogee ci jàkka, ñàkk miin jaamu Yàlla rek a tax. Mu am ñooñ ñàkk nañoo miin jaamu Yàlla ba bu imaam jàngoon lu xaw a yàgg tuuti sax ñu découragé, bu rukon ba xawee dal tuuti sax ñu kaas, bu sujjóot ba xawee dal tuuti sax ñu ne julli gi dafa yàgg, bu taayee ga jëlee temps tuuti ñu ne dañoo yàkkamti. Ñàkk miin jaamu Yàlla rek la. Ki ñàkk miin jaamu Yàlla ba mat ñëw ci moom, bu koy def da koy def definu naa ko def te génn ci. Waaye wax dëgg Yàlla ki toll ci ndaw ñu yar ko ci fu mu déggee allahu akbar lu mu jàppoon ba ko dem julli ci, ñu yar ko ci jàng alquran, ñu yar ko ci zikar, ñu yar ko ci dëggu, ñu yar ko ci muñ, yar ko ci ñeme dëgg, yar ko ci ragal Yàlla ba màgg ak moom. Kooku boo ko defee defin wu woyof ci kanamam sax mu dal la. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yónni wuñ ko mu door a jaamu Yàlla, yónni wuñ ko mu door a baax, yónni wuñ ko mu door a gën. Yii yëpp jiitu woon na ci moom avant ak risalatu di ñëw ci moom. Alifan nuska, miin na mu jaamu Yàlla, wala ibadata ak jaamu Yàlla, xoolal, wal xalwata ak di wéet di jaamu Yàlla. Xam nga nit mën na def ibada te du man xalwa. Xalwa mooy jaamu Yàlla goo xam ne ci wéetaay nga koy def. Loolu yombut, loolu bari na paa yu ko mënut. Mais li lay wan ne borom cër la, ku sori ngisal la, ni mën a jaamoo Yàlla ci biir nit ñi, noonu la mën a wéetee fu ko kenn gisewut, muy jaamu boromam subhanahu wa taala. Te loolu la la koy firil, da ngay teel a gis ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala koo Yàlla yónni daan na julli. Bu xëyee suba julli ñaari rakka, bu ngoonee mu julli ñaari rakka, comme diinaay maamam Ibrahima niñ daan jullee rek la daan jullee. Daan na wéet di jaamu boromam, di woor, di tudd Yàlla, di def yu baax yooyu yëpp. Te xoolal booba yónnee guñ ko, di wéet ci wéetaayam yooyu. Li tax nag neexut a xam sallallahu alayhi wa sallam.
Ahlu siira yëpp danañ la tuddal xaaru Xiraa, lu fa xewoon? Fa la daan wéet. Lu mu fa daan def? Di jaamu boromam. Lu ko fa fekk? Seydina Jibril wàccee ci moom ak yonent. Waaw, ku ñu yónneegul, jàngalaguñ la, ngay wéet di jaamu Yàlla. Loolu yonent bi yoroon daan ko jaamoo Yàlla ci wéetaay ba lan la? Loolu duñ ko xam ñun. Moo lay xamal ne yonent bi keneen la. Xam nga buñ ko yónnee woon ba pare muy def na Seydina Moussa doon def, léeg-léeg mu ne gars yi may leen ma dem tëju 41 fan génnaat. Aliou wàcc ci moom, ñu sotti ko ay xam-xam, nga ne waaw, waaye yónnee guñ ko mu tànn di wéet di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ba Seydina Jibril fekk ko fa wàccee ci moom wax yu te bu daan dem booba nag am na soxna, soxna Xadija di ciy jàpp, defaral ko ñam yu baax ak naan. Bu demee waxtu lekkam jotee mu jëfandikoo, waxtu naanam jotee mu jëfandikoo, bu loolu jeexee mu ñëwaat ci kër gi jëliwaat delluwaat. Moom daal gën a leen a wéet di jaamu Yàlla ka ànd ak nit ñi ci ay mbumbaay ak ay fo. Loolu moom waxuma li jege ak yonentoom, waaye xatta bi muy toll ci tiflu bii imaamul Busiri di wax mooy xaalatu sibiyaan, yonentu sallallahu alayhi wa sallam musul nangoo nekk ci mbumbaay. Ci ndawam la commencé di wéetal Yàlla. Buxayra fóode la ci nasara yi. Bi gaañu àndeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki moom te dénkoon ko bagage ya, ba ñëwee Buxayra ne leen am na ko manqué ci yéen, fekk boobu mu ngi koy yopp, li taalibe yi di wax yopp, mu ngi koy xaar. Ba yonentu ñëwee Buxayra di ko testé, bokk na ci li mu wax ak moom, def na ko dama la bëgg a poser ay question, waaye maa ngi lay ñaan nag ma tontu li nga xam ne mooy vérité bi, wax ma dëgg. Li ma lay laaj nag, comme boobu waa Màkka gi yonent bi nekkoon Laata ak Uzza lañ xam, Buxayra ne ko maa ngi lay ñaan nag li ma lay ñaan nii ci Laata ak Uzza. Yonent bi ne ko mukk, bu ma laaj dara wala nga may ñaan dara ci Laata ak Uzza. Réviser ko la def, te boobu ci ndaw la toll. Ndax lan? Li ko waa Màkka di jaamu te duhut Yàlla, moom Laata ak Uzza ay xërëm la rek yu ñu yett, ndeke mu ngi ko métti te mënagu ci dara ndax Yàlla yónneegu ko. Waaye réviser gi mu réviser Buxayra ci ne ko bu ma laaj dara ci Laata ak Uzza, bul ma ñaan dara di ma ko ñaan ci ñoom, moo lay xamal ne musuñoo nekk ci ab xolam. Xolam leen rek moo fa mës a nekk, mu Yàlla moom tudd ba mu gane àdduna, sàbbal ko ne subhanallah allahumma rafiqa al a'la. Ay bàjjanam remarqué ne yonent bi bàyyi tëxam yi, comme papaam dafa teel a faatu, ñoom Abi Lahab ñooy ay bàyyi tëxam ak ñi ni mel. Suñ daan dem di jaamu ji seen xërëm yi, comme ñun ni ñuy def rek, booy dem jàkka ji léeg-léeg gàddu sab xale yóbbaale, booy dem ci gàmmu nga yóbbaale, booy dem ci ziyaare bi yóbbaale. Suñ daan dem ci seen xërëm yi programme pour yóbbaale Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonent bi dana def nu mën a def, même buy laaj mu porté malade pour bu mu dem, musul dem fekkee fu ñuy jaamoo xërëm yi ci ndawam. Ba mujj gi bàjjanam yi ñoo ko remarqué ne ko yow nag doo bëgg di fréquenter ak sa papa yi, yow daal wéet rek ngay bëgg, del def bu ñu àndeek ñoom di jaamu ji Yàlla nga ànd ak ñoom dem. Yonent bi révisé ne déedéet, du ma mos a ànd ak ñoom ca la ñuy defi, man daal baleen ma ma des ci sama wéetaay bi di wéetal sama borom ci ndawam. Bis mbumbaay yi di am rek ci ay ndagar wàlle nga mën ko tuddee fuural wala xumbal yooyu di am ci quartier yi rek, léeg-léeg gars yi dajee tëgg, xale yi sax daw dem seetaan yi même buñ ci xamul dara. Bis gars yi programmé ko ci Makka, moromam yi ñëw ne ko ah Muhammad, tey am nañ fële programme de, waajal yow nag kenn mënu laa yóbbu ci yooyu, waaye tey nag waajal nga dem seetaani. Ñii wax di wax, ndeysaan ku bëri woon kersa la, di wax a wax ba mel ni dañ koo convaincre pour mu dem. Bañ demee ba yëf yi commencé, nga xam ne léegi war naa toll ci waaj, Yàlla nelawloo ko. Xam nga ñu ko yee, ña demoon ci affaire ba mu tas. Bala ngaa xam ne nag dem soirée moo soof, soirée ba tas ba ngay ñibbisi. Booy dem moom seytaane da lay rof benn dangar, passe bi lu mu cher cher, lu embouteillage bi xat-xat doo ko yëg. Mais boo demee ba waa ji teg micro bi ba nga war a ñëw tëris, da nga xam ne lépp dëgg la. Gaa yi demoon ci soirée bi te bëggoon a yóbbuwaale Muhammad ci ndawam, Muhammad ne waa baax na, dégg naa leen, toog di noppalu, Yàlla nelawloo ko foofu. Ña jógee ci soirée ba ñoo ko yee ca nelaw ya. Musul fekkee mumbaay ci ndawam,
sallallahu alayhi wa sallam.
Musul fekkee fu ñuy jaamoo xërëm ci ndawam.
Waxuma la ak di ko jaamu. Wa kayfa kon bu màggee. Kon luñ xam ci moom muy di wéet di jaamu Yàlla, di feeñal ak màndu, te fekk boobu mu ngi ci ndaw, te boobu Yàlla yónnee gut ko. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata, la ca gën a yéeme, xaala kawnihi tiflan. Tiflan jooju xaal la, te boobu kat ndaw la. Ndaw nga xam ne foofu bu fa tollee sharia tegagu ko dara. Waaye nag li ma soxla mu ne Imaamul Busayri mu ne wa hakada, nii lay mel nag an nujabaa u ñi Yàlla tànn, même buñ duhut ay yonentu, seenu ndaw duñ ko fooyee, seenu ndaw duñ ko caaxaanee, seenu ndaw dañuy teel a miin jaamu Yàlla, màgg ca, màgget ca. Wax dëgg Yàlla, nit lu mu juddu yaru ca, màggee ko, màggetee ko, du ko të. Wa hakada nujaba. Kon ku bugg a bokk ci gaañe rek, royal lii. Ku bugg sa njaboot bokk ci gaaña, teel leen a yar ci jaamu Yàlla. Waaye xale du dem jàkka, xale du téye kurus, xale du nangam, ay folo. Waaye sëñ bi, bu fekkee da ngay dem ba doon mag doog a am xaalis, da ngay dem ba doon mag doog a am xam-xam, da ngay dem ba doon mag doog a jaamu Yàlla, bala nga koo jëriñoo dee. Cër bi ci ndaw nga koy ut ba am ko, di ko jëfee niñ la ko digalee ba màgg ak moom. Waaye dem ba doon mag di uti cër, bala nga koo am dee. Jàngal Alquran: wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Yàlla mu ne Seydina Ibrahima jox naa ko njub gi jiitu lii yëpp, avant tout. Moo tax xoolal moom it looy gis, dafa gane àdduna rek fekk bàyyi mi ci jaamu xërëm, mu critiqué leen, dammu xërëm ya sànni, jaar ak ñoom fañ jaar ak ñoom, toroxal Namruud, daane nguuram. Gis nga rushdahu min qablu ja moo tax ku war a bokk ci tànneef ya ca ndaw ga, boo ko xoolee rek xam ko. Waaye bu la gaa yi buggee gëmloo ne ndaw daa war a doxal ndaw, doxal ndaw, waaw, ci sàkku xam-xam. Ndaw daa war a doxal ndawam ci teel a fàggu xam-xam. Ndaw daa war a doxal ndawam ci teel a jaamu Yàlla ba miin ko. Ndaw daa war a doxal ndawam ci teel a defar ay jikkoom ba mu sell. Waaye bu fekkee doxal ndaw gi mooy fo, bu fekkee doxal ndaw gi mooy mooy Yàlla, bu fekkee doxal ndaw gi mooy tàmmal sa bopp caaxaan, sëñ bi yaa ngi tardé lu rëy. Sëriñ Cheikh daan wax rek, dem ba doon mag di xëccoo, ay fekk la la rëcc ci sa ndaw rëy na lool. Cër dëgg ci ndaw nga koy fàggoo. Man nga koo xam nag ñu nëbb ko. Waaw, Ibnu Mubarak wax na dëgg, mu ne départ yi dafay tegtale mujj yi, mooy arrivé yi. Waaw, moo tax gaa yi dëgg ak nujaba léeg-léeg sax ñu toog di ngéejoo Yàlla delloo si waat leen seen jamonoy ndaw. Waaw, barki démb rek maa ngi koy wax, ma ne xaw ma seytaane moo ñu man, xaw ma topp suñ bànneexu bakkan la ba jaamu Yàlla nam waree tëñu rek. Waaye bi ñuy doon ndaw, toll ci daara ji, nekk ci daara ji, toll ci at yu néew a néew, daan nañ def ci jaamu Yàlla loo xam ne lay taxoon ñu mënaat ko tey, lay taxoon tey ñu mënaat ko fii ñu toll. Wa hakada nujaba, yoon waa ngoog. Ndaw na yitteem nekk ci nu may def ba teel a xam. Ndaw na yitteem nekk ci nu may def ba teel a jub. Ndaw na yitteem nekk ci nu may def ba teel a baax. C'est faux ñi la bëgg a gëmloo ne soo jubee ci sa ndaw ngay gàtt fan, waxuñ dëgg. Ma ne su doon ku jub gàtt fan, jub jar na ko. Te loolu waxu seytaane la, du dëgg. Am na ñu jub lool seen ndaw ba seen waxambaane kenn musut leen a xamal daraay mbuusóor, ñu dund 100 at. Cheikh Abdou Salaam ca la bokk. Ca ndawam la commencé di yar ay magam, di yar ay baayam, di yar ay moromam, te dara yàquwut ci, mu dund 100 at. Ma ne jub gàttaloowut fan kenn, juba di guddaloowut kenn fan. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba, royukaay baa ngoog. Gis naa ci ñiy bind ci dundu Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ñu ne nee na ci ndawam la dégg yaayam soxna Jaaratullahi naan gaa yu baax yi de bokk ne ci seen aada di yeewu guddi di naafila. Ba loolu tokkee ci noppam ci ron way juram, buñ ko yóbboo ci daara ji muy jàngi, xale yi jàngee ba wàcc ñëpp tëdd, moom mu génn lalam di julli. Bu demee ba yëg ne waxtu wi jàngalekat bi war a ñëw di yeeti si léegi mu jot, mu gaaw yoot ndànk dem tëdd.
Mais nu koy nelaw nelaw la. Wa hakada nujaba. Moo tax bul foog ne affaire yi da ngay jékki-jékki rek mu ñëw. Ni ko gars yi foogee nii, ngay jékki-jékki rek ñu sol ko, ngay jékki-jékki rek leer yi ñëw, ngay jékki-jékki rek mbóot yi ñëw, ngay déedéet, nga ciy xaw a dee ci sa ndaw, nekkee ci lu kenn dul xam, lu kenn dul yëg, yàgg Yàlla ba Yàlla ballal lool nag, nit ñi door koo xencu ci yow, door koo hut si ci yow. Léegi nag catastrophe mooy am, da ngay dem fi nga waroon a toll ci root affaire yi, doo rooti, ngay taxawaalu rek di fo ba jamonoy root si jot. Ndax daan nañu rootee si ci sa baay, daan nañu rootee ci sa maam, jamonoy root si jot fekk dara nekku fa, yow rootoo. Léegi da nga koy mujj di lijjanti rek. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba.
Ne ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujaba. Ne ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad. Wa iza xallat alhidayatu xalban nashitat fi libadati al a'daaw. Wa iza xallat alhidayatu xalban, kenn du yonent bi, nashitat fi libadati al a'daaw.
Yonent ci ndawam la yar boppam, ci miinal ay cëram jaamu Yàlla, màgg ci, màgget ci, ba wuyu ci boroomam. Moo tax nag comme nii la meloon ci ndawam, ci njub, ci ragal Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci wéetal boromam, wax dëgg Yàlla, bu demee ba màgg nag mu rawati. Xam nga lu ko mayoon lii? Al inayatul ilahiya wala al inayatu rabbaniya. Su Yàlla namee nga bokk ci gaañi, da koy teel a sotti ci sa xol. Dina bëri ci sa aasu ndaw yooyu def ci xeetu jaamu Yàlla, mënoo wax na sax fii laa ko xamee wala kii moomu ko digal, Yàllaa la ciy xiir rek nga koy def, fekk inayatul ilahiya moo jiitu ci yow. Fi gaañi di toll di tala fo, fa ngay toll yow di tala baax. Te nag foofu la la Yàlla di boolee ci gaañi, parce que yonent bi la wax loo nekk Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi mooy ndaw li toll ci ndaweem. Du ma wax war a fo de, fo warul kenn, waaye mënoon a fo, bàyyi fo di jaamu Yàlla. Yonent nee na kooku la Yàlla gën a bëgg ci ndaw ñi, ba dig na ko kerek bis penc ci taraay boobu ñuy wax ca tàngoor wa, ña koy fekkee du ca bokk, ca ron kero aras la ko Yàlla di kerloo. Ndaw lu jub. Mu ne waaye ki Yàlla gën a jéppi mooy ku dem ba mage war a tala jaamu Yàlla, mu bàyyi ko fa tala fo. Ma ne bu al inaaya ar rabbaniya muy yittewoo gu sama borom bi di yittewoo ab jaamam ba baaxee ko jiitoo ci yow, loolu moo lay yar ba nga bokk ci gaañu. Moo tax imam Busayri day mel ni bayit bi muy indiwaat dafay firi bayit bu njëkk bi, mu ne wa ida xallat il hidayatu qalba nashitat fi l ibadati al aadaau.
Wa ida xallat alhidayatu qalban nashitat fi l ibadati al aadaau.
Mu ne wa ida xallat, saa yu wàccee, alhidayatu njub ga. Cheikh Tidiane mu ne njub googu mooy al inaayatu rabbaniya. Su wàccee qalban ci ab xol bu mu mën a doon, waaye xol bu rëy rek lay wàcc. Mu ne nashitat, mu daal di sawar, fil ibadati ci jaamu Yàlla, wala am na ñuy solo lil ibadati jëm ci jaamu Yàlla, al aadaau cër ya ca des yëpp. Su inaaya rabbaniya sotteekoo ci sa xol bi rek, sa cër yi dafay sawar ci jaamu Yàlla. Foofu nag Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu taxaw na fa, indi fa njàngale mu riche riche ca firima. Mu ne hidaaya gi imam Busayri ne bu wàccee ci xol, cër ya day sawar a jaamu Yàlla. Nee na mooy al inayatul ilahiya. Nee na inayatul ilahiya mooy ñoddi sa xol bi jëmee ko ci topp Yàlla. Lépp luy tilimal xol mbaa di ko lëndëmal mbaa di ko soril boromam, mu rikki lool ci sa xol bi, dindi ko ci ba mu set wecc bu ca nekkoon. Su ko ci dindee ba mu set, mu sotti ca faydul anwaar ba sa xol bi fees ak leer.
Nee na faydul anwaar yooyu bu sotteekoo ci yow mooy ànd ak inaayatu. Inaayatu googu mooy tax borom xol boobu du mën a jublu lu dul Yàlla. Cëram yi dafay tayal ci mooy Yàlla, waaye dafay sawar ci topp Yàlla. Saa yoo ko forcé woon, wala nga di ko ñoddi, wala nga jéem a wax ba convaincre ko ci kaay def naka su dul noonu, cër yi ñooy bañ. Waaye saa yoo ko wooyee ci topp Yàlla, cër yi sawar. Nee na bu jaam bi amee loolu, dootul mën a gersoo ci lu dul Yàlla. Xam nga lu tax? Mos na ko. Cheikhuna Alaaji Omar Ndaw mu ne doom, góorgóorlul ba fexe ba mos Yàlla. Mu ne jaam bi bu xasee ba mos boromam, lu mu sexati mu sàqi ko. Sàqi mooy lu dul saf dara ci gémmiñ. Xas na ba mos Yàlla, dootul mën a gersoo ci lu dul Yàlla, dootul mën a sukkandikutu ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax la màggal Yàlla lay tal, kaweel ko lay tal, jaamu ko lay tol. Waxtu wu nekk nag muy géndeeku boromam ci lépp lu mu nekk, bëgg ko lool ba lu dul Yàlla day mujj féex ci ab xolam, day mujj raflewu ci ab xolam, Yàlla rek a fay nekk. Nee na hidaaya googu nag mooy nekk ci xolob jaam, jaam ba cër ya mën a sawar ci topp Yàlla. Loolu dafa am leçon bu mu bëgg ñu téere ci. Xol mooy buuru yaram. Loo gis rek Yàlla tànn na ci buur. Kooro doomu aadama, cër muy organe yi ko composé yépp, seen chef, seen buur mooy xol. Moo tax yonent bi jàngal ñu ci sunna ne yaram de am na aw suux wu ca nekk. Su borom góorgóorloo ba suux wa yéwén baax, yaram wi yëpp baax. Waaye bu suux woowu yàqoo, yaram wi yëpp yàqu. Ñu ne ko suux woowu lan la? Mu ne ala wa hiya al qalb. Kol xol mooy yëf yi de. Jaam dafa war a yittewoo defar xolam, ndax bu xolam defaroo ay cëram defaru. Su xolam jubee, cëram ya sawar ci topp Yàlla. Su xolam jubadee, cër ya sawar ci mooy Yàlla. Fu ko ci seytaane wooyee mu wuyu ko. Ala wa hiya al qalb. Moo tax jaam bi war na yittewoo defal xolam. Ana lu tax loolu? Xol mooy palaasu Yàlla ci kooru doomu aadama. Sama borom wax na ci xadisu qudsi, waxee ko ci làmmiñu yonent bi, ne asamaani juróom-ñaar ak ni mu toll attanut ma, suufi juróom-ñaar ak ni mu toll attanut ma, waaye xolob sama jaam bi ma gëm attan na ma. Qalbu huwa arshu Rahman. Bu gaa yi ne arash ngay téen, hey, qalb bu sellee rek di arash, ndax mooy doon wàccuwaayu yërmandeeg Yàlla ci ab jaamam. Moo tax mu ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin. Alal ji lu mu bari bari, njaboot gi lu mu bari bari, du jëriñ dara ci Yàlla ëllëg, lu dul koo xam ne fexe nga ba ba ngay ñëw ci Yàlla nga ñëw fa ak qalbun salim. Xam nga mooy ban xolam? Xol boo xam ne Yàllaa ca fees, lu dul Yàlla amul ca place. Waaw waaw, id jaa rabbahu bi qalbin salim. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xol ba mu nekkee sekkereeb jëmmu, ba bu baaxee jëmmu baax, su yàqoo jëmmu yàqu. Yàlla ne attan na ma, donte asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar attanut ma, bu dee sama jaam boobu di borom xol ba gëm na ma. Yàlla defal na ko sirru ci mboolem aadaa yi ci des. Li tax fu xol jublu, cër yi fa des jublu ko, dafa am secret bu ci Yàlla def. Mboolem cëri doomu aadama, cër boo ci gis nañ koy tuddee ci arab, am na num def ak tur ci turu Yàlla yi ci asmaullahi alxusna. Waaw, mboolem cëri doomu aadama yi nag, su dee ci nit, li gën a am force ci moom mooy ay loxoom, ay baaraam ñoo ko composé. Pour ngeen dégg alqalb, li tax bu xol sellee, lu tax bu xol defaroo, li tax bu xol jubee, cër di sawar ci topp Yàlla, laa bëgg ngeen dégg. Lii mooy kàttanul doomu aadama, mooy forsom, muy loxoom. Ba tax na Yàlla danay tudd loxo ci alquran, fekk booba maanaa ba kàttanam nga lay feeñal. Ci ni Yàlla bindee yaramu doomu aadama, loxoom ay baaraam la, baaraamam ya ay pol la. Pol yi nekk ci loxo yëpp boo leen boolante, ñaari loxo yi, loxo bu nekk 14 la ca am.
Te 14 muy ismullahi alwahhab gi firi mayaakoon, ci ngay joxe, ci ngay nangoo. Soo boolee ñaari 14 yooyu ci polu baaraam yi muy 28, mu tolloog xuruuf abjadiya, mboolem xaraf yi ñu composé alquran 28 yooyu la. Soo boolee 28 pol yooyu mu taxawaat di fatihatal kitab. Boo dalee ci bismi ne Allah, ne arrahman, ne arrahim, ba ngay waxee wala dallin, 28 baat moo fa nekk, 28 mots. Xam nga loolu sirru la. Nga tàllal sa loxo yow doomu aadama, mu fees dell ak ay turu Yàlla. Ci li ñuy mën a gis rek ci zahir, nit bu tàllalee loxo ndeyjooram comme nii ma tàllalee sama loxo, da ngay gis ne 1 moo nekk nii, nga gisaat ne 8 moo nekk nii, 1 ak 8 18. Fii 18 ngay gis ci loxo ndeyjoor. Soo tàllalee loxo càmmooñ, même li nekk ci loxo ndeyjoor moo fa nekk, mais fii 8 bi ngay njëkk a jot. Bu arab di bind 8 nii lay mel, 1 bi topp ca, 8 bu jiitoo 1 topp ca, loolu 81 la. Boo jëlee 81 bii nga boole ko ak 18 bii, ça fait 99. Asmaullahi alxusna ngoog. Moo tax booy ñaan ngay tàllal sa loxo. Ismul azam ci seen biir, dama laa jox misaalum loxo rek, waaye su ma demoon ci tànk nga dégg ma, su ma demoon ci bopp nga dégg ma, su ma demoon ci nafsu nga dégg ma. Amul benn organe bu doomu aadama am ak te amul tur Yàlla bu mu correspondre. Waaye boo ñëwee nag ci xol mi nga xam ne mooy dynamo bi, mooy moteur bi, moom Yàlla ci ismul azam la ko jukkilee ay fuyudaatam. Kër ñaari partie la am. Benn partie bi muy cërëb mbaax, moo féetee ndeyjoor. Benn partie bi muy cërëb mbon, moo féetee càmmooñ. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Soo defee lu baax day doon tomb bu weex tar, ñu tàppe ko ci sa xol bi. Soo jëfaatee lu baax, tomb ba di yokk. Bu demee ba côté droite bi fees, ngay jaamu Yàlla di gën a def lu baax, mbaax ga tasaaroo ba occupé côté gauche bi. Bu côté gauche bi ak côté droite bi yëpp feesee ak mbaax, boroom am fatxu. Mbon bu ñëwee du amati place. Nañ opéré woon xolob yonent bi, génnee ci lii cërëb seytaane, te mooy bu mbon ñëwee fi mu war a placé wu, defal nañ la ko yow boobaa. Moo tax opération boobu ci gaa yi Yàlla yi mooy yowmul fatxi, ker bis bi ngay am fatxu. Waaw, day fekk booba leer muur na sa xol bi ba mbon bu ñëwee it du fa am place buy jaar Yàlla. Hakada bu contraire ba amee, kon qad aflaha man dakkaaha mu ngoog. Contraire ba nag mooy boo mooyee Yàlla, partie gauche bi mu doon tomb, tuuboo mooyee di gën a bëri, point noir bi di gën a yokk, di gën a yokk. Loolu mën na dem ba muur xol bi. Bu muuree xol bi, borom am na fatxu ci mooy Yàlla. Waaw, mooy Yàlla gum tële mooy gum xamagul wala gum déggul. Lu mu dégg ci lu bon mën na koo def te du yëg ne def na ko. Wa qad xaaba man dassaaha. Foofu bu fa jaam bi yeggee, kenn mënatu ko waar ba mu dellu ginnaaw. Kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Xolo ngoog ci ñaari parteem yooyu. Mais li tax mu mën a doon arshu Rahman fii jismil insaan mooy dafa taxaw taxawaayu turu Yàlla wu màgg wa di ismullahi al azam al zahir, muy Allah. Soo bindee ci arab qalbu, lu muy firi? Xol. Qaaf 100 ci chiffre, lam 30 ci chiffre, ba 2 ci chiffre, mooy lan? 132. 132 boobu boo ko divisé par 2 mooy ñaari parties yi xol am. 132 divisé fois 2 da lay jox ñaata? 66. Kon ñaari Allah ngay boole am qalb. Moo tax médecins yi sax dem nañ ba trouver ndeke même ki gëmut Yàlla, xolam ismullahi al azam lay nokkee, muy Allah. Médecins yi dem nañ ba gis loolu. Ñoom daal trouver nañ ne xol Buñ ci tegee appareil dañuy dégg xol am na bruit bi muy am, nit di nokki. Bruit bi ñeenti lettre la. Lettre bu njëkk bi fatxa, lettre bu ñaareel bi sukkoon, lettre bu ñetteel bi fatxa, lettre bu ñeenteel bi sukkoon. Ñu xool appareil bi déglu muy def nii, ël la, al la, lii la xol di nokki. Moo tax bu nit di jaamu Yàlla, xolam day set, xolam day sell, leer bu ñëwee tuuru fa, ndax daa fekk xol bi dañ koo mooñaale turu Yàlla muy Allah. Taarif yi bi ñuy wër ismul azam, am na ci ñoom ñu waat ne ñaari Allah yoo boole muy ismul azam. Boo ne Allah Allah rek wax nga ko, te loolu mooy qalb. Xanaa kon dégg ngeen illa man ata Allaha, Allah ñëw mu teg ca bi qalbi salim. Su fekkee jaam bi yittewoo na njub, rawatina ci ndawam, di góorgóorlu ci lu baax, di bàyyi lu bon. Te xoolal, xam nga lu ci gën a gaaw? Topp ñu baax ñi, bàyyi ñu bon ñi. Bari na ku bon, xam nga li ko tax a bon? Ànd ak ñu bon ñi. Bari na ku baax, xam nga lu ko tax a ànd ak ñu baax ñi. Soo gisee ku ne la man daal lu baax yi lii damay jéem ba sonn, léeg-léeg damay bëgg a julli may day të, da dul ànd ak jullikat yi. Léeg-léeg damay bëgg am envie toog tudd Yàlla, mais damay forcer du ma man, da dul ànd ak ñiy tudd Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ku ne man daal lu bon li bu ma ko defee ba noppi damay ñëw tuub jooy ba sonn, du ma neex. Fekk moom mu ngi koy def, mu mel ni neexul ko te far force dana ko def. Daa bàyyi xut ñu bon ñi. Ku bugg a bàyyi lu bon, bàyyil ñu bon ñi. Ku bëgg lu baax yombale, del ànd ak ñu baax ñi. Sooy ànd ak ñu baax ñi di daw ñu bon ñi, ba njub sotteeku ci sa xol bi. Njub googu bu sotteekoo ci sa xol bi, comme xol bi mooy dynamo bi, xol lépp lu am da koy maas cër yi ci des. Nashitat fi l ibadati al aada. Bu ñu ne allahu akbar woote noddu rek, cër yi sawar ci jub, ndax day fekk boobu xol ba pare na. Moo tax léeg-léeg gars yi bugg laa dóor martu, di def lu ñaaw, lu bon, nga bugg leen a waar, ñu ne la non, affaire bi nag ci xol bi la.
Waaw, des fois ñu jëm laa.
Loolu ay tappale la. Na xol bi lu ci nekk rek mooy feeñ ci cër yi. Ñaareel li ne ci xol, bu làmmiñ di wax di ko tudd, te loolu it bu cër di jëf di ko feeñal. Lépp lu nëbbu ci xol, cër a koy feeñal, muy làmmiñ ak loxo ak tànk ak bët ak ñi ne mel. Léeg-léeg njub sax ci xolob jaam ba lii niru bànneex nii, te nit di ko jaaree ci buntam mooy Yàlla, dootu ci amati bànneex. Léeg-léeg njub sax ci xolob waaye boo rëkkoon fii chaîne bi muy musique, nga yokk ko ba mu sës, du la dégg, ndax moom njub moo fees xolam. Te njub gi bu feesee xol bi da koy partager cër yi. Nopp bi léegi mënatul dégg safaan, làmmiñ wi mënatul wax safaan, loxo bi mënatul laal safaan, tànk yi mënatul dox jëm ci safaan. Ci njub rek lay mën a jub. Wa ida xallat alhidayatu qalban nashitat fi libadati al aada. Lan mooy tee jàmm bi am hidaaya boobu? Mooy alxafla, sàggan. Doomu aadama dafa sàggan nag. Bakkan bi da koy woo ci caaxaan mu wuyu ji, seytaane woo ko mu wuyu ji, bànneex woo ko mu wuyu ji, aduna woo ko ci bëgg aduna mu wuyu ji. Loolu nag nu mu ko gën a jubloo, gën a fàtte Yàlla, gën a sori Yàlla. Xafla ci la nit di nekk ba njub sori ko. Te pourtant ku Yàlla bind rek ci njub la la bindee. Inna hadaynaahu sabila moo tax. Xol bu Yàlla bind rek ci njub la la bindee. Inna hadaynaahu sabila moo tax. Mu des nag yow, imma shakiran wa imma kafura. Da ngay favoriser njub googu wala da ngay caaxaan ba njuba di ñëw. Boo góorgóorloo ci favoriser njub googu, njub googu dem ba partagé wu ci cër yi, da ngay dem ba mujj gi sa cër yi dafay làgge ci du mën a moyeti Yàlla. Sa cër yi day sawar ci topp Yàlla, ànd ak di ko yëg nag. Donc li bari na kuy julli sëgg ak siggi rek la ci am, mais munu ci am benn yëg-yëg, benn bànneex munu koo am ci julli, xol baa fa nekkut. Léeg-léeg nga toog ak aarif muy sotti ay leer, di sotti ay leer, di sotti ay leer ba gaa yi màndi. Yow boo jógee nga ne lu mu waxati woon, maada qaala anifa, xol baa fa newul.
Waaw.
Bala nga koo xam nit di wax ak yow nga yóbbu feneen sa xel mi, day wax ba pare li mu wax doo ca xam dara.
Waaw. Day ñëw ko.
Li gën a am solo ci ak jaamu Yàlla muy xudur, Xol a koy def. Xol nag fu mu nekk fa la xel di nekk. Foo yebal sa xel mi rek, sa xol baa ngi fa. Kon soril càggante, soril caaxaan, soril négliger jëf ju baax, dawal mooy Yàlla ba njub sax ci sa xol bi. Bu saxee ci sa xol bi, tasaaroo ci sa cër yi, bu tasaaroo ci sa cër yi, nga mën a tegu ci siraatal mustaqim. Lii mooy leçon wu ndaw ñi ci gàmmo. Ne leen daal, yonent Yàlla Muhammad, jikko yii ngeen gis ñu koy taggee, ci ndawam la ko xam, màggaale ak moom ba ak yonentu fekk ko ca, Yàlla yónni ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duhur kuñ dem ba yónni ko mu door a baax. Kon kuy roy yonent bi, wa hakada nujaba, jaaral fam jaaroon, fexeel ba yaru ci sag ndaw, fexeel ba jàng xam ci sag ndaw, fexeel ba góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba jub ci sag ndaw. Waaye tamit boo amee doom, fexeel ba ci ndawam nga góorgóorlu ba def ci moom yooyu, mu màggaale ak moom. Loolu mooy darsu. Dama leen wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam la teel a tàmmal boppam jaamu Yàlla. Waaw, moo tax ba ko Yàlla yónnee ba mu doon rasulullah, dootul sonnati mukk ci jaamu Yàlla. Seydina Bilal nee na bu yonent bi nekkaan ci tukki wala ay programme ba sonn, bu waxtu wi jotee danaan ko: "Seydina Bilal, noddal ñu noppalu ci julli gi." C'est-à-dire yonent bi bu sonnoon ci julli lay noppaloo, bu jullee rek amaat force. Su xawoon a stressé, bu jullee rek mu dindi stress am, parce que da koo tàmmoon ci ndaw balaa Yàlla di ko ko digal. Soxna Aïcha radiyallahu anha, ci soxnaam yi moo ci ëpp lu mu ko doon fréquenté. Nettali nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na taxaw guddi di naafila, di naafila, di naafila ba tànk ya di xar ca suuf, yeel ya di néewi ca kaw. Nee na bis ma ne ko: "Sang bi, lu tax ngay sonn ci lii te yow Yàlla wax na la ne jéggal na la lu njëkk ak lu mujj?" Yonent bi tontu ko ne: "Afala uhibbu an akuna abdan shakura?" Ndax du ma bëgg a nekk jaam boo xam ne cantaakoon boroomam la? Ki gën ci mbindeef, Yàlla jox ko lu mu joxul kenn, garanti ko lim garanti wul kenn, mu taxaw di jaamu Yàlla ba ay tànkam di toj, taxaw di jaamu Yàlla ba ay tànkam di néewi. Ñu laaj ko lu waral lii di coono, mu ne bugg a doon jaam boo xam ne cantaakoon boroomam la. Da ko miinoon ci ndawam, moo tax mu mën a màggaaleeg moom. Xanaa dégg ngeen alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba. Bis soxna Aïcha moom nettali ñu xadis bi, saxaaba bu tudd Ubaydu Ibnu Umayr radiallahu anhu moo ne ko: "Soxna si, dama bëggoon nga nettali ma li nga mos a gis ci yonent Yàlla Muhammad yëpp, lan moo la ci gën a yéem?" Soxna Aïcha na tekk ba ci yàgg, mu ne ko: "Am na benn guddi yonent bi tellement alerte boobu." Soxna Aïcha moo aaye, ne ko: "Soxna si kat, dama bëggoon tey nga bàyyi ma, dama bëgg a fanaanee jaamu sama borom Yàlla ci guddi gi." Soxna Aïcha ne ko: "Ah, man de dafa bokk ci sama nature, bëgguma laa sori, rawatina bu ma aayee. Waaye tamit dafa bokk ci sama nature, lu la neex rek neex na ma. Kon lu ma la bëgg-bëgg ma def ko ndax bëgg lu la neex." Soxna Aïcha nee na saxaaba bi mu commencé di seetlu yonent bi nag. Nee na yonent bi jóg dem laab nam ko daan defee ca cëram yu tedd ya, ba laab ga àggal, mu ñëw kàbbar, allahu akbar. Soxna si nee na yonent bi di julli, di jàng alquran, di jooy, di julli, di jàng alquran, di jooy, ba li wër ay bëtam tooy xepp ndax ronqañ. Di julli, di jàng alquran, di jooy, ronqañ yi di gën a yokk ba sikkiñ bi yëpp tooy bay siit ndax ronqañ. Nee na yonent continuer di allahu akbar, di jàng alquran, di julli, di jooy, ba xam nga moom mosul sujud ci lu dul suuf. Nee na suuf si yonent bi di sujud, bu suppee jëxam ba bu jógee, da ngay gis suuf si day tooy xepp, mel ni yaa fa tuur ndox, ndax ronqañ yi yonent bi di jooyee moo ko tooyal. Nee na yonent beeg rakkaa yi, yonent beeg jooy yi ak jàng yi, yonent beeg jooy yi ak jàng yi. Soxna Aïcha nee na maa ngi ko topp rek di ko xool. Nee na ba waxtu fajar jot, Seydina Bilal ñëw di noddu si nodduk salaatu gi.
Dégg yonent bi di jooy ci julli gi ndax toroxlul boromam, ndax ragal boromam Yàlla subhanahu wa taala. Seydina Bilal ñëw ne ko: ah sang bi, lu waral jooy yu métti yi? Te yow ku Yàlla jéggal nga, lu waral jooy yi? Wa qad gafara Allahu laka ma taqaddama wa ma taaxara. Yonent bi tontaat ko benn baat ne: afala akunu abdan shakura? Ndax du ma nekk jaam boo xam ne santaakoon Yàlla la? Gis nga lam miinoon ci ndaw moo ko topp ba ci mag, muy jaamu Yàlla ba ronkoñ yi di tuuru, ñu foog ne tiit la ci ngam, fekk bugg a sant Yàlla rek a tax di def loolu. Mu teg ca wax Seydina Bilal ne ko: laqad nazalat alayya laylata ayatun. Guddik tey gii de bokk na ci li ma xàlloo, ab aaya wàcc na ci man boo xam ne waylun liman qara'aha, Yàlla na Yàlla rëbb koo xam ne jàng nga aaya boobu, walam yatafakkar fiha, te xelaatoo ci li aaya bi di wax. Seydina Bilal ne ko: sang bi, ban aaya? Mu ne ko: wax gi sama borom wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaar la ayatin li ulil albaab. Yàlla mu ne naka aji nekk la ci bindin wi mu bindee asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak wuutale gi wuutale guddeeg bëccëg ñuy awante ñoom ñaar, la ayatin, ay kawteef, miracle yu bari yoo xam ne li ulil albaab, ñeel na borom xel yi. Keroog la aaya bi wàcc ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam kon yonent bi ci xalaat boromam da ciy jaamu Yàlla, yonent bi ci tudd boromam da ciy jaamu Yàlla, ni muy jaamoo Yàlla ci rukuu ak sujjóot ak jàng alquranul karim. Soxna Aïcha nag mu ne saxaaba bi: li ma gis ci yonent bi yépp mu may yéem, lii moo ma ci gën a yéem kerek, façon émotion bi mu ànd ak ci allahu akbar yi ak salaamu aleykum yi ci jàng alquran gi ak jooy yi métti yi mu doon jooy, te fekk lépp bëgg Yàlla moo ko tax di def ak bëgg sama borom boole ko ci jaamam ñi nga xam ne santaakoon lañ, mooy waxtu wu ne Yàlla di leen gën a dolli xéwal, ñoom it ñuy gën a delloo Yàlla njukkal. Kooku mooy shakur. Ma ne li ko may lii, donte moom ku Yàlla jagleel la yem ko jagleel, waaye bokk na ca teel gim teel a min jaamu Yàlla. Mu firi alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك. الحمد لله.